À la nation, président bi am na lu mu wax ba évoqué li nga xam ne moo nekk la crise au Moyen-Orient, di wax ne dina am ay conséquences ci biir réew mi, comme quoi boobu ñëw junj daal dund gi mën naa yokk ak yu mel noonu. Ñu gis le premier ministre aussi ci fermeture journée de la jeunesse bi mu doon def, mu wax ni nañu préparer à des moments difficiles, ndax dëkk bi dafa confronté wu ak benn situation économique doy waar. Déjà sax loolu tax na mu ni benn ministre ci gouvernement am dootul tukki. Loolu dinañ ci ñëw à part, mais est-ce que le président ak le premier ministre war nañoo ñu waroon a rassurer Sénégalais yi, assurer leen, war nañoo toog di ñu tiital naañ nañu préparer ay fan yoo nga xamante ni si yu tar lay doon, alors que bi lii di jox réew mi dañoo waxoon ni 2024 dinañ defar réew mi, mais il paraît que 2024 bi ba 2026 bi dëkk bi ci ay jafe-jafe la nar a dund?
Booy laaj, da ngay wax li nga bëgg, da ngay def ay promesse, waaye boo jotee li nga mën ngay def. Bi ñuy laaj réew mi, dama leen ne livre boobu ñu bindoon wax ci seen xalaat yu rafet yi. Sénégalais yi loolu convaincre leen ñenn ñi. Livre boobu réer ci géeju su mujj gi ñu koy war gisaguñu ko. Loolu moo dal lii nag. Ku muy bett mooy ku dégluwutoon Diomaye. Diomaye bi ñu ko falee 9 mois rek la am. Mu woote jam ñaajo, mu ne marché manœuvre u Sénégal jaaxal na ko. Moo tax man lii yéen lay bett, man bettu ma. Sa émission yi, sama émission yi ci ginnaaw, waxoon naa ne man dara bettatut ma Sénégal. Président de la République nga xam ne information yi mu am aw ma ko, renseignement lañ koy jox. Levier état yëpp day daje ci moom ne ko lii ak lii, secteur agriculture bi, sa emploi des jeunes, sécurité économique gu réew mi, lépp ñu jox ko. Moo toog jam ñaajo, Sénégalais di ko seetaan, mu ne marché manœuvre u Sénégal moom jaaxal na ko te amu ci yaakaar. Président de la République moo wax loolu. Léegi premier ministre kay da koo awu, da koo feelu barki démb bu muy tëj semaine de la jeunesse Mbour. Moom it mu ne nañu Sénégalais xaar dundu coono, na Sénégalais xaar dundu lu metti, parce que guerre Moyen-Orient bi moo tax ñoom. Kon li Senghor doon wax léegi, Macky Sall da leen a gën demin. Président Macky Sall dafa tenir Covid. Dañu dem élection 2019 rek, mars 2020 ñu am Covid. Président Macky Sall xam ne Covid boobu dafa traversé àdduna bi yëpp, mu seere, mu gérer économie gu réew mi, def ay sacrifice. Waaye léegi ñoom bi Macky Sall di wax ne guerre Ukraine bi moo tax blé bi cher, Ousmane Sonko def na point de presse, mu ne Macky Sall day wax rek, beel guerre Ukraine bi ak Russie jotewul dara ak blé bu yokku. Du Ousmane Sonko moo waxoon loolu? Léegi ñoom itam guerre Moyen-Orient bi, ñun jàpp nañ ne ñoom seen xam-xam bi ñu am, nga xam ne ñoom dañoo jógee ko ci kaw asamaan rek wàcc ak xam-xam bi ñu indaale, jàpp naa ne ñoom guerre Moyen-Orient bi waru leen a empêcher ba ñu ne réew mi dafay dund lu métti. Xam nga loolu yëpp lu ko waral? Dañu honnêtul. Gis nga, suñu la dénkee mënoo, da ngay am honnêteté, nga ne mënuma, mënuñu, xamuñu, mënuñu doxal Sénégal. Te man dama bëgg bu ñu leen joxaatoon beneen 5 ans sax, Sénégal dafay gën a dund coono ak i jafe-jafe, parce que mënuñu. État du ay wax.
De, mais benn année nag bu ñu ci fësal dara, 2 ans rek lañ
24 mois la ñu am. Olof Njaay nee na fii bu ñu fiy togg ñam, boo duggee si néeg bi da nga xam ne ñam bii bu ñor bu sottee dina neex wala du neex. Jigéen ñam bu ñu mu togg xam ne nu mu mel. Ñii lii la ñu mën, lii la ñuy continuer di wéyal. Li ñu mën mooy amatuñu xam-xam bu ñu doxalee réew mi. Moo tax ñu naan la ñi ñoo ànd ak Sonko, ñu ànd ak loolu lépp dañuy taafantaloo. Gis nga ay loi yi ñu indi ay assemblée nii naan dañuy def ay loi pour proposition de loi pour Ousmane Sonko bokk. Stress sénégalais la ñuy jéem a ne dañu koy sénégalais dañoo stressé, borom kër yi nelawatuñu. Parce que borom kër goo xamante ne yow da nga yaakaaroon ne ñii bu ñu ñëwee ci liñ la wax ñu taxaw, chef du gouvernement nga xam ne moo jiite administration centrale taxaw mu ne réew mi dina traversé ay jafe-jafe, bu nekkee borom kër nga dootoo nelaw. Ndaw ñi nga xam ne nag seen yaay dañ leen a fayal jàng, ñu dem ba au sommet, ñi dem université, nekk ay étudiants, ñi def fay formation, ñoom ñu taxaw gëmloo ndaw ñooñu ne leen régime bi fi nekk dafa nekk di yàq xaalisu askan bi, waaye mën na leen a wutal ay xëy. Ndaw ñi gëm loolu, ànd ko ak ñoom, ñu jaxase leen ne Macky Sall day yàq alalu réew mi, ay ñi ànd ak moom. Tey ñooñu Macky Sall bàyyi leen ndaw ñooñu, ndaw ñooñu nga xam ne yaa ngi ci 24 mois. Dama la ne muy port autonome de Dakar, muy aéroport, muy LONASE, demal nga xoolal ma, amul fenn foo xamante ne gouvernement Pastef def na ko recrutement ci jeunesse bi au niveau de l'emploi. Te chaque année nga am 300 000 jeunes yu jógee ci marché de chômage bi ñëw ci marché d'emploi bi. Chaque année nga am 300 000 jeunes yoo xam ne dañ leen formé, ñu jógee ko ci marché d'emploi bi, ci marché bi, jógee ko ci marché xëy wut xëy, ñëw jógee ci marché chômage bi ñëw ci marché d'emploi bi. État mënagut a recruter benn emploi ci 24 mois, nga ne yow dañu bëgg di espérer ne loolu dina dox. Bu ñu nax Sénégalais yi. Léegi nag premier ministre taxaw barki démb naan dama bëgg ñu économiser train de vie de l'État. Moom bi muy jël barki démb di dem Abu Dhabi, jet privé la yóbbu. Kuy tukkee jet privé, xalaat nga yaxanal alalu askan bi? Jet privé, stationnement bi mu nekk ci aéroport day fay. Lu cher lay fay.
Nga jël say ministre dugal leen fi, dem wuti ni nga da ngaa wuti xaalis boo xam ne mi ngi koy wut tàggoo Sénégalais yi. Ñëw tey ba ñooñu jox la xaalis, taxaw ne ñoom jox nañu Sénégal xaalis, parce que dañuy leerlu. Parce que gars yi kat boo leen waxul ne jox naa leen, ñeme nañoo tam jël bor bi jox ko Macky Sall. Ñii en dette nii dafa nekk dañuy gént ñoom bu ñuy wax ci seeni biir wax, dañuy wax di tontu seen bopp. Monsieur Senghor dafa wax na ko léegi, problème Sénégal lépp Pastef la. Man nag waxoon naa ko avant Pastef di ñëw pouvoir. Xam nga man lu tax léegi Yàlla daf ma jox dëgg? Dama ne woon bu Sénégal bëggee dund fitna, nañu fal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Danger la pour les pays. Waxoon naa ko parce que lii laa gisoon: xamul, mënul te bari wax. Ñu ànd ak moom ñëpp dañuy xëy di wax suba ba ngoon jot ñu tëddi. Xam nga boo yeewee jur nga di bàyyi ko ci daaj bi muy wëreelu, fu mu xëyee fu mu jógee lay dellu si. Ñoom dañuy xëy fi ñu xëyee, dañuy wër ba ngoon jot ñu dellu si foofu, benn résultat duñ ko andi. Dañuy jël ay nit du yóbbu leen dans les médias, ñu wax a wax ba géex. Nitu Pastef ngay gis mu toog léegi wax benn affaire 10 minutes mu dem supprimer loolu, parce que xam ne li mu wax du dëgg. Ñaata yoon la ñu jël di manipuler Sénégalais yi? Léegi ba kañ on arrête ça? Loolu du wéy. Moo tax état mënul fonctionner ci manipulation. État ay réalité moo koy doxal, état xam-xam moo koy doxal. État dafa tudd boppam état, c'est étatique. Mu am ay bànqaas, mu am ay ñu définir ko ci ay textes ak ay loi. Loolu noonu boo ko xamul doo doxal. Nit nag buy laaj day laaj ak émotion. Ñun Sénégal dañuy topp émotion bi. Ousmane Sonko bu defee discours ñu yuuxu, waaye jafe-jafe ji mu jural réew mi, ku waxu ku gor nag, ku gore te wax, xam ne réew mi gars yi mënuñ ko yóbbuñ ko fen. Ci 24 mois yi fi ñu déparé woon la ñu nekk ba tey, dañuy tourner. Loolu nag dara juralul ñu ko lu dul jël wax gëm ko bàyyi jëf. Te sax sama jàmbaajakat daa waxoon ne, maam Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne maa ngi xaar ëllëg ba Yàlla fay waxkat yi bàyyi ñiy jëf. Te Alquran amul fenn fu mu wax ne Yàlla mu ne man xa ala, man fa ala la wax. Ñun dongo daara yi xam nañ loolu. Alquran amul fenn fu mu wax ne man qaala, ku wax ñu fay la, amul ci Alquran. Alquran dafa wax ne man faala, man amala saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Loolu la ñuy jàng ñun ci Alquran. Yàlla mu ne lu coow li bëri bëri bëri, du ma fay nit ki mukk sama àq, du ko jox Senghor, waaye àqi Senghor du ma ko jox. Léegi pourquoi ñoom ñu ñëw di laajee réew mi ci wax, Sénégalais yi gëm leen ci wax, ñu ñëw bëgg a gouverner ci wax? État nag du wax moo koy doxal, liggéey moo koy doxal. Da ngay poser ay actes yu concret. Économie gu réew mi nekk ci sous-sol, nga xam ne leb nañoo leb. Macky Sall bi ñu fiy jógee dañu wax ne PIB bi mu ngi ko bàyyi 119 milliards, mu ngi ko bàyyi mu ngi ko 119 %, ñoom ñu ngi ci 132 %. Waaw, léegi yow ci 2 at kee def fi 10 12 ans, nga ñëw di concret di jéem a concurrent ak moom ci leb. Xamoo nan la ñuy sàmmee économie, xamoo nu ñuy lebee. Loolu nag li ko waral mooy cuuni gi autorités yi cuune, cuune gi président Diomaye ak Ousmane Sonko cuune, te nanguñu am honnêteté wax Sénégalais réew mi jaaxal nañu. Te borom xam-xam yi leen war a dimbale ñu ngi ci réew mi. Ah, waaye buñ ne état Pastef gi ñu bëgg a doxal mooy ku ànd ak Pastef doo bokk ci nguur gi. Loolu mooy erreur bi gën a mag bi Pastef ñëwee au pouvoir li mu def, parce que xamoon naa ne ñoom esprit boobu la ñu jëlee wute réew mi. Moo tax man ma doon bañ ak ñi mel ni man ñii, bu ñu leen joxee réew mi rek day nekk lu métti ci askan bi. Te askan bi sonn nañ de. Mooy li la suma lu Senghor wax léegi, askan bi ñun ñu jógee ko ci monde rural bi barki démb, askan bi sonn nañu trop. Te maa ngi interpellé foofu Diomaye, mu xam ne moom la ñu jox, moom mooy def bilan. Bu fekkee nag dafay bëgg lu neex Ousmane Sonko ba continuer di dund lii, parce que ba partenaire financier yi war a liggéey ak Sénégal mëneewu ñëw Ousmane Sonko. Diomaye dafa war a dàq Ousmane Sonko, daf ko war a dàq. Man damaa bëgg mu dàq ko immédiatement, parce que bu ko deful Sénégal dina dund lu gën a métti lii. Parce que partenaire financier yi tey, Sonko lu mu wax FMI, lu mu wax Banque mondiale, lu mu wax ñooñu tey tuumaal ne Macky Sall da leen a nax, loolu ñooñu laaj ko ay chiffres, laaj leen ay chiffres ba léegi mënuñ leen ko jox. Tey ñooñu dem toog, ñu yónni fu ne ay nit ñu dem kar fa FMI. FMI dafa nekk partenaire financier boo xam ne ak Banque mondiale, suñu lay jox xaalis dafay tax yeneen partenaires yi am confiance ci yow. Parce que tey bu fekkee dama dem di lebee Crédit Mutuel, Crédit Mutuel di ma lebal, ba jékki-jékki ma dem BCEAO ñu may lebal, ma dem BICIS ñu may lebal, man sama partenaires yi liggéey ak man dañuy xam ne Ablaye Diouf am na garantie, parce que banque BCEAO bu ko wóoloo boo koy lebal wala BICIS par rapport ak Crédit Mutuel gi ma doon lebal, parce que garantie yi du benn. Fonds monétaire international noonu la bindoo. Ñoom bu ñu lay jox xaalis di liggéey ak yow, investisseurs yi adduna bi, Sénégal, Mauritanie gi moo ko ëpp investissement fi mu toll nii, parce que Mauritanie dafa dem di liggéey ak Fonds monétaire international. Banque développement africaine, ki ko jiite doomu Mauritanie la, bat xëccoo ko ak Amadou Hott, ñu gagné ko. Sénégal bi fi Macky Sall di nekk, Abdoulaye di fi nekk, sous région bi kenn ñemul xëccoo ak ñun diplomatie. Amul benn poste de responsabilité bu Sénégal ma sa soxla ci chef d'état yi fi jaaroon di ko perte, ci ñii rek la amee, te dara waralut ko lu du seen cuune.
Merci beaucoup. Alors leneen li ñuy waxtaan ba tey ci point bi Kàddu yam premier ministre yëkkati na ak le président. En tout cas, jafe-jafe Sénégal nar a dund ëllëg fi ñu ko.